Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Daal di wax ci lu soxal procès en appel bu Barthélémy Dias tey jëlee ci àllarba gi foofu ca cour d'appel bu Ndakaaru. Moom nag jamono ji parquet lu muy sàkku ñu daal di tëj kile di Barthélémy Dias 5 ati kaso, moom kii di maire bu Dakar, ginnaaw faatu Ndiaga Diouf ga amoon foofu ca Mermoz Sacré-Cœur. Ginnaaw loolu ak léegi am na 10 at. Kon parquet li muy sàkku daal ñu daal di tëj kile di Barthélémy Dias 5 ati kaso, waaye cour d'appel moom joxe gut benn dogalub atte. Kon ñu daal di xaar ba xam ban dogalub atte mooy wadd soxal nouveau maire de Dakar. Ñu koy toppee nag homicide volontaire, maanaam faat nit teyoo.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.